El Hadj.
Jox ko titre bi.
Aywa, waaw, d'accord, mën ngaa dem.
Yacine, ah, dina xamal ne kon waa Baguette d'Or andi nañ sa kii, dégg nga, sa andil nañ la ay gâteau.
Ah, ndeysaan.
Voilà, andi nañ la ay gâteau. Léegi gâteau yi man maa ko war a accueillir.
Waaw, kii leen Omar Touré, borom Baguette d'Or.
maa ko war a Andi na la ñetti carton.
Las Palmas. Merci beaucoup, c'est vraiment gentil.
Bu baax ma ciy profité di rendre hommage ay jigéen yu nga xam ne nii ay jigéen yu man góor lañu, muy sama yaay Ajaratu Jatu Faar, Yacine Diallo, et puis sama yaay Awa Dieng. Di xamal maire yi nag, xam nga ñoom suba la ñu war a summi pas bu fa summi marakis dina delluwaat ak sans marakis. Suba la ñu war a summi.
Waaye
Donc pas bu fa wékki, dama ko wax ñu may ree kafu ma ci de, pas bu fa summi marakis dana delluwaat. Muy leer nag, wax naa leen ko ñoom ñëpp, dama leen dànqaafu. Waaw, dama leen dànqaafu, ñoom xaaruñu ku dul ku simmi ñu ñëw laal seen marakis. Ku fa simmi marakis dana delluwaat sans marakis. Muy clair. Ay te nuyu naa sama yaay yooyu, ah, ak sama benn yaay bu nga xam ne Marietou Ndiaye, sama mag la, sama yaay la, et puis mooy sama lépp. Didi Manivar mu ngay souhaiter joyeux anniversaire.
Merci beaucoup Didi Manivar, merci beaucoup, c'est gentil. Merci.
Madame Koné également, c'était Cyprès de juste mi ngi nekk ci ginnaaw yaayu Alima.
Ah, merci beaucoup maman, c'est gentil.
Voilà, ñoom ñëpp Lalla Coulibaly depuis Monaco, je pense.
Merci beaucoup Lalla.
Mi ngi lay souhaiter joyeux. Jot naa message yu bari.
Merci.
Yooyu yëpp mënuma si ñëwaat. Voilà, jigéen ñi bari nañ loolu souhaiter la li nga xam ne moom mooy joyeux.
Merci et bonne fête à vous également, vous les femmes.
Voilà, ay ñu koy door ak yéen kaay groupe des médias La Tribune, door ko ak njëg yi nga xam ne nii jàpp leen ne wàññi nañu ko, waaye nag nee nañu marché ba si boppam ñoom ñoo fës kéenewul wàññi. Président Macky Sall joxe na ndigal loolee kenn jëfee ko sa marché ba, ndax nag vérité sur le terrain la ñu wax, ndax boo demee ci terrain bi fa ngay xam dëgg ne kon dara wàññeekoogul jëm ci njëg yi nga xam ne wax nañu ne annoncé nañ ko jëm ci duulin bi, ceeb bi ak li nga xam ne moom mooy suukar bi. Nee nañu wàññi nañ ko, te boo demee sa marché ba njëg laa ngi tagga tembe fa mu nekk ba léegi. Lakk gu metti ga nga xam ne moo am sa centre ville ba jëm ci salle de vente boobee nga xam ne nañu démb am daanaka daal dara desu ci, ndax magasin yu bari dafa yàq ay millions yu nga xam ne ni noonee bu ñu ko xaymaa sa la toll. Ñu ñëw ba tey ci yéen kay groupe des médias, Sen TV jëmmal na bëccëg ñu jagleel jigéen ñi ak ay financement ni ma ko baaxoo di def. Moom nag nañ naan télé cadeau, la télé des grands événements, mais également télé cadeau. Donc am na ay financement yu nga xam ne jox na ko ay jigéen. Waa Sen TV noonu la ñu jëmmaalee bëccëg ñu jagleel jigéen ñi, jëmmal ko si geneen façon, jël Yacine Seck waxtaan ak moom. Binta sama jabar ji moom moo fës moo ñëw tàllal micro Binta Ba.
Bu baax a baax.
Voilà, waxtaan ak Yacine. Yacine nag ñëw na ci jaar-jaaram ci métier bi nga xam ne moom la nekk di journalisme, nekk ci it présentatrice, di ci def liggéey bu am solo. Daanaka Yacine Seck bu may tënk ay kàddoom, nee na jaar na ci émission yi bari yu nga xam ne am na fii ci Sen TV, nekk na ngoon, nekk na également fajar, dem na Ndumbelaan, dem na l'essentiel, tey mi ngi ci matinal samedi soir. Ñëpp ñeneen kañ lay ñëwaat, parce que samedi soir émission la bu ñu daan bégal ci samedi gi. Donc ñëpp nee nañu ba léegi. Voilà, ma continuer ba tey. Ay ca gëm sa bopp teguwaat na ci tali bi fu mu nekk nii. Gëm sa bopp nag nee na moom wàccuwaat na ci base bi ngir mobiliser ay nitam. Yéen a kaay groupe des médias noonu la xamle, ndax nag dañu dëgmal ay législative te fës ke nañ ci taxaw na mu daan taxawee. Gouvernement bi jëm ci disponibilité yenn ci ay produits alimentaires ak nag gouvernement bi jamono ji mënees nañu wax ne dafa nekk ci impasse, dëj dëpp, ndax nag stock bi nee nañu mën na tenir ba fin mai 2022. Aminata Assome Diatta fu mu nekk nii mi ngi mujjee tourné ci importateurs yi ngir ñu wàllu ko. Geneen waxtaan 8 mars lañ ko fas yéene amal diggante nag groupe importateurs yi, industriels yi ak service technique de l'État, ngir nag ñu waxtaane la nga xam ne njiitu réew mi moom la teg ci table ji, maanaam ñu wàññi njëkk yi dëgg. Loolee nag wax nañu ko ni ma leen ko waxee sànq. Gëm sa bopp rassemblement la woote, rassemblement pour ces forces yi nga xam ne ñoo nekk ci base bi. Donc ñoom la fës ne demaat fekk leen waat ci terrain bi, defalaat toogaayam ndax législative bi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Ñu jëm ci li nga xam ne moom mooy jigéen ñi. Tey jii la ñuy jëmmaal seen bëccëg bi ñu jagleel jigéen ñi ci àdduna bi wërngal këpp. Sage-femme yi ñoom démb wàcce woon nañu ci mbedd mi amal doxu ñaxtu. Lañ doon ñaxtu moo di agression yi nga xam ne dañu koy subir ci seenu métier, rawatina ñi nekk ci dëkk yi kawe yi. Ñoom nee nañu dañ leen di teg fitna yenn saa yi nag mu am nu ñu dalee seen kaw. Loolu moo leen metti ba sabab nag ñu wàcc ci mbedd mi. Dàqu ñu sax amal journée sans sage-femme. Ñoom nee nañu bu am na mbiri buñ ci waxul, journée sans sage-femme dàquñu ko amal. Les travailleurs se braquent, muy yan liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekk ci Excaf Télécom, ndax nag dañu bëgg liquider Excaf Télécom. Liggéeykat yi ne mukk du ca dal. Wax naa leen gëm sa bopp li mu woote jamono ji moo di rassemblement la woote ci législative yi ñu dëgmal. Wàccuwaat na ci base bi.
Ñu jëm ci jigéen ñi ci Walf Grand Place. Oumou Diakhaté moom moo jiite Grand Place, ma koy rendre hommage également. Jigéen bi man góor, Mame Diarra Da Silva bu Sud FM également, ma koy rendre hommage. Aca Yoni Thiam, Yoni Thiam, xam ngeen ne moom moo nekkoon benn soxna bi nga xam ne moo bokkoon ci candidat yu local yi foofee sa Tëngéej pour la mairie ville. Yoni Thiam, une brave dame, moom nag nee na jamono ji jigéen ñi leen sonal bokk na ci pauvreté, waaye it déficit de ressources, de revenu, maanaam fexe nu ñuy def ba moom seen bopp ci wàllum koom, waaye it fa ñuy naseex, fa ñuy nottee, yenn saa yi jigéen ñi dañ leen fay néewal doole. Yoni Thiam moom moo wax loolu ba noppi it waa sage-femme yi seen doxum ñaxtu bi, yéenekaay bi ñëw na si di waa Grand Place. Ñu ñëw ci Le Soleil, yéenekaay ñëw na ci jigéen ñi man góor, ndax jamono ji gis nañu kon jigéen ñi fu bëri fu ñu nekk dañ fay am succès. Bu dee ci wàllum jàng mi, boo xoolee ke cay gën a fës jigéen lay doon, ke cay ëpp moyenne jigéen lay doon. Bu ñuy dara jaal également, lu ci ëpp jigéen ñi ñoom ñoo say jiitu. Yéenekaay bi di Le Soleil wax nañu ko, métier yi nga xam ne ay góor la ñu fa daan gis, jigéen ñi léegi ñu ngi fay bay seen waar. Loolee nag def nañu si ay portrait yu am solo. Portrait yooyu nag yéenekaay bi ñëwaat na si, ñëwaat na également ci marche bu jigéen ñi nga xam ne mooy sage-femme yi. Loolee démb la woon. Direct News ñëw ci ay jigéen ñi nga xam ne kenn du leen dégg, moonte dañoo yor kër yi. Ndax nag jigéen ñi, rawatina ñi nga femme au foyer lañ leen di woowee, waaye boo xefee nekk suñu ay femme au foyer, ndax facture ndox bu génnee ñoo koy fay, ndax fi courant bu génnee ñoo koy fay. Jigéen ñi nga xam ne neexul ba neex, 4 heures du matin la ñuy jóg ba naan jóge Tëngéej ji liggéey si, ñoom ngay dajal ci garage bi, ñoom ñu jël oto dem marché, teg seen i légumes, jaay, seen doom fekk leen fa 11 heures midi, mu jox leen lu ñu toggee sa kër ga, ñoom ñu continuer seen jaay, seen doom delluwaat, mën a nag cin kumba doo nga mën a tàkk ca kër ga. Mais muy ay jigéen yu man góor, ay Yacine Buubu.
Moom jëkkër ji la boota.
Ji waaw, mi ngi nii, dafa boot jëkkër ji, boot doom yi, mooy charge yi nga xam ne moom la am. Dépense jëkkër ji la mu waroon def, moom moo koy def. Doom yi seen dépense yi ñu war a def, moom moo koy def. École bu ñu jàngee, moom ku jigéen ki la, mais également bu ñu feebaree moom mooy faj, bu ñu solo moom mooy faj, ñoom ñooy solal. Donc jigéen ñi nga xam ne lépp luy dépense ci seen kaw la tegu te daw ñu ko benn yoon, bari na ci, mi ngi nii. Ndax nag jigéen, yaakaar naa ne fii ku fi xel lu si bëri, bu sa jabar tegguwul nag tamit, sa yaay teggi na nat. Waaye terewul nag góor ñi dañoo am jom. Bëri na ci góor ñu am jom ñi def seen
Image bi honoré wul góor gu am jom de.
Bii nag non, kii moom amul jom. Góor gi ñu boot nii.
Góor gu am jom
xëy na ñàkk pexe la, xaw ma ñàkk pexe, xaw ma dafa retraité, xaw ma.
Mais bëri na fi nag de.
Góor gu am jom.
Bu langaamu si kaw jigéen.
Mais loolu du Loolu du dëgg, du diine, du aada.
góor ñi jigéen ñi di boot.
Yàlla nanguwul lool. Yàlla nanguwul lool. Jigéen nee nañ jabar da nga koy dëkkal, dëkkoo ko, yiir ko, yërëm ko,
yiir ko,
antan ko, mënal ko,
sagal ko,
sagal ko. Mamadou Fofana ak ñu àddu jëmale ci mainlevée de contrôle judiciaire bu nga xam ne nii Ousmane Sonko ba léegi xam ngeen ne dafa nekk sous contrôle judiciaire. Tey la 8 mars, waaye nag tey jii mooy benn at Ousmane Sonko mënul génn réew mi, ndax passeport am yaakaar naa ne dañu ko téye wala buy génne day dem tàggoo ji. Nee nañu nag ndax jotul ñu delloo ko passeport am mu mën a amal ay activité am, ndax léegi nag moom mooy maire bu Ziguinchor, te ku ne maire war nga mën a uti ji ay partenaires sa biti réew. Loolu nag fu mu nekk ni gàllankoor lay doon sa moom. En tout cas am na benn at si tey ji ñu téye li nga xam ne moom mooy ay passeport am jëm ci wàllub liggéeyam. Ñu dem ci Source A. Source A dafa ñëw ci participation exacte des Sénégalais aux élections locales. Élections yi ñu génne, 48 % la ñu wax ci ay électeurs yu inscrits. Mu ngi koy xayma moo di 3 174 700 Sénégalais. Loolee nag nee nañu xaw na néew lool nag. Kon nag législative yi ñu dëgmal, ngalawaay nañu def seen kéem kattan ngir nag gën ko maanaam yokk mbindu mi pour askan wi mën a dem vote ji, tànn seen i député. Le Témoin dafa ñëw ci njiitu réew mi président Macky Sall, ñu xaar ko ca diwaanu Tamba ak Kaolack. Kon nag président Macky Sall, ndax daaka gi jamono ji nee nañu dafa mel ni ku tàmbali waat ay tournée économique ma ne sañu ko tuddee, ngir nag jëm ci législative yi ñu dëgmal. Ba Bougane Gueye Dany du defaat ci bi tànk, mën na nekk nag ak moom bul dàq dara, parce que bu président Macky Sall jógee moom it day jóg topp ci ginnaaw def ay moom it tibbi tànk. L'Observateur dafa ñëw justice, tribunal de grande instance de Dakar, juge bu deuxième cabinet. Mu mel ni jamono ji nag dafa nekk ci benn maanaam ay dossier bu am solo, détournement bu 1 milliard wala sax lu ko ëpp, cinquantaine de créanciers Ay délai de paiement et la prison. Loolee nag ay dossier la yu nga xam ne mu ngi tegu si table ji. Ñëw na également ci bëccëg bu ñu jagleel jigéen ñi, 8 mars, ak jigéen ñi nga xam ne ay jigéen yu man góor lañu, ay jigéen yu nga xam ne ay jàmbaar lañu. Def nañu seeni portrait. Ma ciy profité, Adja Yacine Diop bu Serigne Babacar, ma koy rendre hommage également. Ayca kon Yacine.
Aywa, waxtu bi jot
na. Daa mel ni mat na de, 8 heures 3 minutes. May jégalu ci xaabaabal.
Waaw, xaabaabal nga moom. Mais garaawul, bés bi jar na ko.
Non, ak garaaw tey parce que Yacine tey la anniversaire am.
Non, et même au-delà de ça, bésu jigéen ñi, bésu jigéen ñi jar na ko.
May rendre hommage sama soxna ak sama goro ak sama yaay.
Mu rendre hommage. Mamadou Fofana nee na mi ngi rendre hommage jabaram, gorom
ak sama soxna.
Ñaaw. Waaw, noonu la de. Noonu la de. Ne ko noonu la. Aywa. Nañ jàll ci xibaar yi, titre yi Hadj Mansour Diop, Birahim Diadji Touré ci commentaire yi, xibaar yi Mame Mbaye Ndiaye, Mamadou Fofana, vous pouvez disposer. Merci, ba suba ak jàmm. Aywa.
Rakk, yaay, tante, yumpaañ, bàjjen, jigéen la, mooy yaayu nation bi. Tey mooy bis bi ñu ko jagleel, muy fête goo xamante ni bii nemmeeku nañu nag ñoom seen dundin ak importance bi ñu am ci wàllu koom-koom gi, secteur ba nga xam ni bari nañu fa lool ci wàllu napp gi. Nemmeeku nañu leen fa ak itam ni ñu nekk ay jàmbaar di dóor waar rek daan doole. Des na fi, des na ci dellu soit ak Alioune Badara Sonko ci wàllu boobule. Lu mooy loolee, dinañ wax itam ci lakk gi am démb ca marché Sandaga, fa ñuy wax salle de vente. Dafa yàqu bari na lool, des na ci dellu soit loole itam. Am na kilifa yu bari yu fa amal ay tukki nemmeeku ngir métitlu bokk ak ñoom itam natt boobee dal ci seen kaw. Sport dinañ ci ànd ak Baye Manta Mbuub, yéene kaay ak Mantoulaye Thioub Ndoye, faram fàcce gi ak Mame Mbaye Ndiaye.
Yacine, dafa mel ni trafic ñëwagul.
Waaw, ñëwagul.
Kon nañ lay bàyyi nga dem yow def sax.
Aywa.
Café gi.
Oui, s'il te plaît.
Nga dem recevoir gâteau yi. Voilà, Birahim Diadji Touré ak El Hadj Mamadou Mansour Diop, le député du peuple, la ñuy fas yéene àndal ci waxtaan wi. Door ko lakk gaamoon foofee nga xam ne moo di sa salle de vente. Ne nañu démb la bi 15 heures jotee la lakk gi door. Jafe-jafe nag amoon na ngir fay ko ndax jot sa bouche d'incendie ba, waaye it xataayu yoon ba tax na sapeur pompier amoon ay jafe-jafe. Buñ sukkandikoo ci commandant bu sapeur pompier bi di Mame Diène Ndiaye, moo yoroon wàllum opération bu secours bi.